Vidéo bi la ñi ngi ci ànd ak agence immobilière Diaspora Sopp Nabi ak Nabi Boutique. Elon Musk di njiitu agence spatiale bi ni SpaceX tey def doon yéegal benn fusée ci jaww ji bi nga xamante ni yéeg na ba am trentaine de kilomètres, dafa explosé. Fusée bi nag mi ngi wuyoo ci turu Starship. Wax nañ ne mooy fusée bi nga xamante ne moo gën a rëy, gën a am doole boo xamante ne agence spatiale bi nii di SpaceX mos na koo liggéey. Question bi may tontu nag mooy lan moo waral fusée bi explosé, ak bi nga xamante ne explosé na, est-ce que lor na ay doomu aadama? Parce que fusée bi bu fekkee dañ koy yéegal, faaw mu am ay doomu aadama yoo xamante ne dañuy seetaan. Ñooñu ban njeexital la fusée bi am bi nga xamante ne explosé na? Beneen question bi nga xamante ne moom laay conclure nag mooy bi nga xamante ne explosé na, nan la ko Elon Musk jàngatee? Mu nekk ay question, ay détails yoo xamante ne bu ci nekk, incha Allahu taala, dinaa la ko leeral léegi-léegi avec les actualités du jour. Mu nekk su dernier point d'actualité boo xamante ne dañ koy def ci shahru Ramadan Mubarak. Dama la naa ne Njoko Yong Ngiropo wala sax ma ne la Mbaldo, dafay dépendre rek ci waxtu bi nga xamante ne moom ngay seetaan vidéo bi. Comme ni ma leen ko waxee bien sûr ci introduction bi, tey àjjuma le 20 avril atum 2023, njiitu agence spatiale bi ni di SpaceX ak groupe am bi dañ doon yéegal benn fusée ci jaww ji. Mais nag li nga xamante ne moom lañ ci doon xaar mooy fusée bi yegg ci jaww ji, daanaka mën naa ne amuñu ko, parce que bi nga xamante ne yéeg na ba quelques mètres ci kaw, dafa explosé. Question bi nag mooy explosion boobu noonu dafa nekk loo xamante ne ab perte la wala dafa nekk ab leçon boo xamante ne dañ koy jàng ci erreur yi nga xamante ne moom lañ def ba fusée bi daal di explosé. Mu nekk loo xamante ne nag mën naa ne jur na bruit bu bëree bëri bëri ci monde bi. Muy lan? Muy fusée bi nga xamante ne moom la agence spatiale bi nii di SpaceX mës a liggéey, mu nekk bi ci gën a rëy, bi ci gën a ponkal, bi ci gën a am doole, mu explosé noonu ci neen. Faaw mu nekk loo xamante ne nag dina jur bruit bu bëree bëri pour nit ñi comprendre lan moo waral explosion bi daal di am. Leneen li nga xamante ne aussi dinaa ko ci remarqué mooy fusée bi liggéey nañ ci at yu bëree bëri, parce que ñi ngi commencé di ko liggéey depuis 2016 ba tey 2023 ñu lancé ko, yeggul fa mu jëm. Mu nekk aussi benn moment bu spécial bu fekkee dañuy yéegal benn fusée. Loolu moo waral nit ñu bëree bëree bëri jóge nañ fu nekk ci Amérique dem fi nga xamante ne moo di Californie, plus précisément Hawthorne, mu nekk barab bi nga xamante ne foofu la agence spatiale bi nii di SpaceX nekk. Mais nag jamono ji nga xamante ne ñu ngi koy tiiré, ki nga xamante ne moo di Elon Musk moo nekkoon ci salle de contrôle bi aussi. Daanaka mën naa ne moo nekkoon patron bi nga xamante ne sax moo leen jiite. Essai bi nag commencé woon nañ ko, parce que altine bi nga xamante ne moom lañ weesu njëkk nañoo essayé pour sànni ko ci jaww ji, mais nag bi nga xamante ne taal nañ ko ba mu am 40 secondes, foofu lañ ko arrêté. Tey aussi mën naa ne dañoo def la même chose aussi, parce que dañ koo taal ba mu mat 40 secondes, après ñu arrêté ko. Li nga xamante ne moo tax ñu arrêté ko tey nag mooy dañ doon defaat yeneen contrôle yoo xamante ne contrôle supplémentaire la pour ñu gën a am ak kóolute que ni liggéey bi nga xamante ne moom lañ def baax na. Bi nga xamante ne nag def nañ seen càmbar yooyu ba noppi nag, ci lañ mujj décider finalement ne pour cette fois-ci moom nañ ko lancer rek mu daal di yéeg. Wax nañ aussi ne lu ma 33 moteurs yoo xamante ne yu puissant la moo nekk ci biir fusée bi. Mais nag bu fekkee ne dañ koy taal, duñ ko taal rek mu jékki-jékki yéeg ak vitesse. Non, non, dañ koy taal pour mu mën a décoller wu. Mais nag bu fekkee dafay décoller wu, dañuy soxla ay moteur ak doole ak énergie boo xamante ne bu puissant la, mu yéeg ba 120 mètres. Mais nag faaw mu préciser ne bu fekkee ne yaa ngi koy gis moom, dafa nekk benn spectacle boo xamante ne bu incroyable la. Mais nag fii faaw mu am loo xamante ne dama ko fiy préciser, mooy bu fekkee ne fusée bi day yéeg ci jaww ji, bu fekkee mi ngi commencé di yéeg, dafay diis. Bu fekkee dafa diis nag, bu fekkee dem na ba benn altitude ci kaw, da cee am yoo xamante ne dañoo war a démonter wu, c'est-à-dire fi nga xamante ne foofu la gaz bi di nekk dafay démonter wu wàcc ci suuf. Bu ko defee yi nga xamante ne ñoo am gaz continuer waat, bu ñu yeggee ba benn altitude aussi démonter wu, yeneen continuer waat. Noonu la ñuy def ndànk par ndànk ba keroog ñu yegg fi nga xamante ne foofu lañ jëm. Bi nga xamante ne nag taal nañ ko ba mu démarré, commencé di yéeg, les 3 premières minutes moom daanaka mën naa ne lépp jàmm, c'est-à-dire bi nga xamante ne dem na ba am environ 39 kilomètres d'altitude ci kaw, maanaam bi nga xamante ne am na 39 kilomètres ci kaw, wax nañ ne deuxième étage bi, plus précisément mu nekk deuxième étage bi, mu am cargo boo xamante ne toll na ci 50 mètres. Wax nañ ne mën naa transporter aussi ci lu toll ci 150 tonnes d'homme ak yeneen matériel yoo xamante ne aussi ba tey mën na ko charger. Mais nag deuxième étage boobu noonu nag moo waroon a démonté wu, comme ni ma leen ko waxee sànq, mais malheureusement nag dafa lànk ne du démonté wu. Bi nga xamante ne loolu am na nag, malheureusement premier étage bi nga xamante ne moo nekk ci kaw dafa mujj diis. Bi mu diisee nag, Mu commencé di baaje, di baaje, di baaje ba malheureusement fa mujjee yéen a ko gën a xam. Bi nga xamante ni mi ngi baaje, di baaje, di baaje ba toll ci 30 kilomètres, maanaam 30 kilomètres ci kaw, ci la daal di exploser. Lii nag mooy réponse bi pour ngeen comprendre dëgg-dëgg lan moo waral fusée bi daal di exploser. Beneen question bi nga xamante ne moom lay répondre nag mooy bi nga xamante ne fusée bi explosé na, nan la ko Elon Musk jàngatee. Wax naa ko sànq nag te dinaa ko gën a préciser waat. Bi nga xamante ne fusée bi mi ngi décollé, Elon Musk mi nga xamante ne moo jiite agence spatiale bi nga xamante ne moo di SpaceX moo nekkoon contrôleur numéro 1 ci salle bi nga xamante ne foofu la machine yi nekkoon. Bi nga xamante ne am na ba pare nag, nii la ko jàngatee. Dafa wax ne lii dafa nekk benn erreur boo xamante ne mën nañ cee jàng, c'est-à-dire moom considéré wu ko mu nekk benn échec, mais daf ko considéré mu nekk benn leçon boo xamante ne mën nañ cee jàng ngir ëllëg dootuñu ko defati. Mais nag daanaka mën naa ne yemul foofu noonu, parce que ñi ngi préparé bu fekkee été bi jeex na, ñu lancé waat beneen boo xamante ne moom bi explosé ñoo yem. Dans ce cas là nag, faaw ñu récolter ay information ci lan moo waral fusée bi daal di explosé. Rax ci doolu aussi, déchets yi nga xamante ne moo jóge ci fusée bi, faaw ñu récolter ko aussi. Bu fekkee am na ci yoo xamante ne mën nañ ko utiliser waat ba tey, ñu utiliser waat ko. Faaw aussi ma gën a préciser na wax nañ ne ci premier étage bi am na ci cinq moteurs yoo xamante ne ñi ngi wax ne tàkkul, ñii ñi ngi naan moteurs yi tàkkul, ñii ne moteurs yi dafa fay. Loolu aussi nekk na benn détail boo xamante ne faaw ñu leeral ko ba mu leer. Faaw ma préciser encore une fois que ne bu fekkee ne dellu nañ ci ginnaaw, maanaam ci atum 2002, jamono ji nga xamante ne Elon Musk mi ngi commencé di adapté wu ci biir SpaceX, wax nañ ne objectif bi nga xamante ne moom la amoon mooy yóbbu doomu aadama yi ci planète bi nga xamante ne moo di Mars. Pour mu yegg ci Mars nag, dafa bëgg njëkk a dem ba yegg ci weer bi ba noppi. Bu jógee ci weer bi nag, mu yegg fi nga xamante ne moo di planète de Mars. Te sax dëgg-dëgg li nga xamante ne moom la bëgg mooy di yónni ay astronaute ci kaw weer wi. Bu fekkee ni yegg nañ ci kaw weer wi nag, ñuy installé ndànk par ndànk, ndànk par ndànk ba am li nga xamante ne moom lañ bëgg. Pour loolu am nag, faaw mu amal ay voyage yu bari yoo xamante ne ay fusée lay yónni ci weer wi. Fi nga xamante ne foofu lay tëjee argument bi nag mooy ki nga xamante ne moo di Elon Musk, objectif bi nga xamante ne moom la am mooy dem ba ci weer wi, maanaam yéeg naaw ba ci kaw weer wi. Mën naa ne objectif boobu noonu la am. Am na ñu wax aussi ne am na ci ñaari vol yoo xamante ne daf koo jaay ay milliardaires yoo xamante ne aussi dañoo mel ni moom. Dans ce cas là nag, mën nañoo confirmer encore une fois que ne dafa gumba tëx lu objectif bi nga xamante ne moom la bëgg am. Incha Allahu taala, ñu bari jàpp nañ ne dina ko atteindre. Bii moom dama leen koy bàyyi ngeen wax ma seen xalaat ci commentaire bi ci mbir mi nga xamante ne am na. Bu ko defee ñu jàll ci deuxième étape bi nga xamante ne moo di flash bi. Ñu war koo commencé ci réew mi nga xamante ne moo di Burkina Faso. Njiitu réew ma muy wuyu ci turu Ibrahima Traoré, démb ci àllarba ji, le 19 avril atum 2023, signé na benn décret de mobilisation. Li muy tekki rek mooy ci réewum Burkina Faso dafa soxla ay ndaw yoo xamante ne seeni at weesu na 18 ngir ñu ñëw nekk ay volontaires yoo xamante ne dañuy bokk ci armée bi pour xeex ngir seen réew, ngir jihadistes yi nga xamante ne ñooy song askan ba ñu mën leen faa jële. Bu fekkee mbirum mobilisation bi nag, daanaka annoncé woon nañ ko ci semaine bi nga xamante ne moom lañ génn, mais nag décret bi daanaka kenn signé wu ko woon. Démb nag ci àllarba ji ci la ko Ibrahima Traoré daal di signé. Mu wax ne ñi nga xamante ne seeni at weesu na 18 wala sax mu ëpp ko, bu fekkee ne taxaw nañ nekk ay patriotes yoo xamante ne dañoo fas yéene xeex ngir seen réew, dans ce cas là armée bi dina ko soxla ngir former leen, boole leen ci ñoom. Bu ko defee ñu mën a jàmmarloo ak jihadistes yi nga xamante ne ñoo leen di lëjal. Mu nekk nag benn mobilisation boo xamante ne war naa durer ci lu mat un an, maanaam benn at. Yemul ci loolu aussi, mu wax ñi nga xamante ne dañoo nekk ci réew ma, ñu nekk ay citoyens, ngir ñu gën a jàppante, gën a nekk benn aussi, taxaw temm ngir xeex ak jëfkatu ñaawteef yi nga xamante ne ñoo leen di lëjal. Mën naa ne ci weeru décembre ci la Ibrahima Traoré daal di nangu nguur ga ci réew mi nga xamante ne moo di Burkina Faso. Le 30 septembre ci atum 2022 rek ci lañ ko jox ndigal, c'est-à-dire ci la ko constitution réew mi jox ndigal, bu ko defee ngir mu mën a jël ay décret. Réew mi nga xamante ne moo di Burkina Faso nag, mën naa wax ne depuis 2015 daanaka ay jihadistes yu baree bari ñi ngi song ci réew ma di leen sonal. Jihadistes yi nag ñi ngi feeñee ci réew bi nga xamante ne moo di Mali ak réewum Nigéria. Wax nañ sax lu toll ni 10 000 personnes, mu nekk ay civil ak i militaire, ñàkk nañ seen bakkan ci song yi nga xamante ne jihadistes yi ñoo koy amal ci réew ma, bu ñu jëlee xibaar yi nga xamante ne moo jógee ci ONG yi. Rax ci doolu aussi, am na ci ay millions de personnes yoo xamante ne jóge nañ ca màkkaan yi nga xamante ne moom lañ nekkoon ngir daw jëfkatu ñaawteef yooyu. Bu ñu jógee ci réew mi nga xamante ne moo di Burkina Faso, dañuy dem ci continent asiatique, plus précisément ci réew mi nga xamante ne moo di Taïwan. Wax nañ ne jënd na ci lu toll ci 400 missiles ci États-Unis d'Amérique, mais nag pour ma gën a préciser, dafa nekk ay missiles yoo xamante ne dañ koy utiliser ngir di xeex ay navire. Mu nekk loo xamante ne nag bi nga xamante ne waa réewu Chine yéeg nañ ko, am nañ lu leen naqari lool. Ñu wax ne réew mi nga xamante ne moo di États-Unis d'Amérique ak Taïwan ñi ngi fo ak xal. Ba tey sax wax nañ ne États-Unis d'Amérique waxoon na ne dina fournir réew mi nga xamante ne moo di Taïwan ci lu toll ci 1,7 milliard de dollars ci arme bi nga xamante ne moo tudd Harpoon anti navire. Beneen actualité bi nga xamante ne moo ci topp nag mooy benn GP lañ arrêté ci réew mi nga xamante ne moo di Maroc, mu fas yéene woon a ñëw ci réewum Sénégal. Li nga xamante ne moo ko yëkkati woon nag mooy dafa porté woon drogue.
Bëgg koo jëlee Maroc ngir andi ko ci réew Sénégal. Buñ jëlee ci journal bi nga xamante ne moo di Libération mi joxe xibaar bi, wax na ne ci lu toll ci 2,5 kilogrammes de hashish, mu nekk benn drogue particulière. Wax nañ aussi que ne mbir mi dañ koo dugal ci benn valise boo xamante ne dañ koo nëbb. En même temps aussi, ki nga xamante ne moo ko yore woon ab Nigérien la, mais nag da cee amoon koo xamante ne dafa lëkkaloo ak moom, mu nekk ci réew mi nga xamante ne moo di Sénégal. Bi nga xamante ne collaboration am na entre justice bu Maroc ak OCRTIS, ñoom ñoo def seeni pexe ba drogue bi nga xamante ne moo waroon ñëw ci réew Sénégal ñu bloqué ko. Actualité yi nag ñu war koo tëjee ci réew mi nga xamante ne moo di Soudan. Ba tey ñu wax ci guerre bi nga xamante ne moo fa am. Askan waay ña ngay continuer encore une fois di daw di génn réew ma, rax ci doole aussi di daw di yooxu di wut wàllu. Li nga xamante ne moom lañ signé woon nag, mu nekk ay accords yoo xamante ne déggante day am ci ñaari groupe yi nga xamante ne ñooy guerre, ngir askan bi nga xamante ne dañoo piégé wu ci guerre bi ñu mën a génn dem seen yoon. Bu ko defee ñoom ñu continuer ci xeex bi nga xamante ne moom lañ amal. Mais nag daanaka mën naa ne ñaari groupe yooyu noonu amu ci benn boo xamante ne respecté na loolu. Bi loolu amee nag, wax nañ ne ci lu toll ci 300 civils ñàkk nañ seen bakkan ak 3000 yoo xamante ne am nañ ci ay blessé. Mardi bi nga xamante ne moom lañ weesu ak mercredi nag, waxoon nañ ne dañuy teg ngànnaay yi, bu ko defee nit ñi nga xamante ne dañoo bëgg a génn rëcc daw dem seen yoon ñu mën a am possibilité pour dem. Mais nag daanaka mën naa ne amul benn groupe boo xamante ne ci ñaari groupe yi xeex respecté nañ accord yooyu. Mais nag les forces de soutien rapide wax nañ ne ajjuma bi nga xamante ne moo war a nekk feetu Korité, mën nañoo teg ngànnaay yi, bu ko defee ñu may jullit yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew ma ñu mën a amal feet bi nga xamante ne moo di Korité. Bu ko defee buñ ca noppi ñu continuer ci guerre bi nga xamante ne moom la ñu amal. Mais nag armée bi nga xamante ne moo di armée réew ma lànk na ba tëdd ci suuf ne du teg ngànnaay yi benn yoon, dafay continuer encore une fois jàmmaarloo yi nga xamante ne mi ngi koy amal ak force de soutien rapide, ñu gën koo xam ci SFR. Mais nag am na ñu joxe ay témoins yu baree baree bari ne nit ñi ñu ngi fàqee ko fu nekk ci capitalu Soudan bi nga xamante ne moo di Khartoum. Objectif bi nga xamante ne moom lañ am nag mooy daw génn réew ma, parce que ñi ngi sentir ne seen dund mi ngi ci danger. Ñu ci bari nag ñi ngi daw ak seen i tànk, ñi nga xamante ne am nañ moyen yor seen i oto. Mais nag bu fekkee aéroport bi moom, mën naa ne dafa inaccessible, parce que mën naa wax sax ne foofu la guerre yi commencé. En même temps aussi dafa nekk benn centre boo xamante ne centre de guerre la. Dans ce cas là nag dafay dangereux lool ngay daw wàllu di dem fi nga xamante ne mooy di aéroport bi. Mu nekk benn situation boo xamante ne bu complexe bu am ci réew mi nga xamante ne moo di Soudan. Mu tombeek exactement fi nga xamante ne foofu laa war a tënkee actualité du jour yi, incha Allahu taala. Mais nag di leen wax restez branché, restez connecté ci Korité gi, incha Allahu taala. Du ma leen bàyyi noonu, dina ci am ay activités yoo xamante ne yu ama am importance yoo xamante ne dinañ ko amal ngir gunge leen ci fête bi nga xamante ne moo di feetu Korité, incha Allahu taala. Bala ngeen a daw nag, ma bàyyi leen annonce bii nii. Mu nekk benn événement boo xamante ne nag bu am am importance la. Taalibe Cheikh Salif Mbacke bii nii di Cheikh Ahmadou Bamba di leen woo ci bés bi nga xamante ne moom lay amal ci dëkk bi nga xamante ne moo di Guédiawaye, plus précisément ci terrain basket bi nga xamante ne moo nekk Jonkom. Mu nekk bés bu ama am solo nag. Objectif bi nga xamante ne moom la ci am nag mooy sant jëm ju tedd ji nga xamante ne moo di Cheikh Salif Mbacke. Kon ma di leen jox dig daje, di leen wax restez branché, restez connecté ci seen canal bi nga xamante ne moo di Italiano Wolof.
Ñëw leen, ñëw leen bindu, kër yi pare na.
Agence immobilière Diaspora Sopp Nabi di expert en transaction immobilière, leader dans le secteur de l'immobilier fii ci Thiès, moo leen di proposer cinq volets de service: la vente et l'achat de terrain, la construction et la vente de villas type F2, F3, la gestion de biens immobiliers, la promotion immobilière et la consultance. Qu'il s'agisse d'achat ou de vente de terrain, yaa xam da ngay jënd terrain wala da ngay jaay terrain, yaa xam da nga am ay terrain yu bëri bëgg ñu liggéeyal la ko, da nga bëgg kër F2 wala F3, xoolal agence Diaspora Sopp Nabi. Ñoom kat dañoo am une maîtrise du marché, am connaissance du marché local, war la mën a guider, taxawu la, jàppale la ci say projet. À l'agence immobilière Sopp Nabi, nous nous engageons à vous apporter un suivi de qualité, de la réactivité et de l'honnêteté pour que votre projet devienne une réalité. Afin de vous proposer la solution immobilière répondant au mieux à vos besoins et aspirations, l'agence immobilière Diaspora Sopp Nabi prend le temps de bien vous connaître afin de vous permettre de faire le meilleur choix adapté à votre situation. Képp koo doon bëgg terrain, bëgg suuf, bëgg kër, wala nga am ay terrain bëgg ñu jaayal la ko, loolu suñu liggéey la te dañ ci honnête lool, mën ko lool, ñëpp ràññee ñu. Nous sommes sur les deux voies de Nguent, à l'immeuble Sopp Nabi, villa numéro 107, à quelques mètres du rond-point de la ZAC de Nguent. Mën nga ñu woo ci 77 094 83 30, 77 094 83 30 ou le 77 244 15 45, 77 244 15 45. Agence immobilière Diaspora Sopp Nabi, dama leen a naw, jox leen seen cër, respecté leen ndax seen liggéey bu set te sell.